Man waaru naa man. Sama paay fan yi daw nañ ma de. Mbaadu li ma gëj jàkk ja la. Mbaadu li ma gëj jàkk ja. Ah, daw nañ ma de. Waaye baax na.
Waaw imam, man fan yii jaaxle naa de.
Lu la jaaxal?
Man dama gis fan yii jàkka ja man ak yow ko see fay nekk, kenn julleetul léegi.
Su loolu nag laa bëggoon wax ak ay magum jëmm ñàkk fulla, seen jabar tere leen jumaa ji.
Dañoo woot seen jabar leen yilif.
Man démb ba may salaat, sama téléphone a ngi sonné, ma may ko batma décroché, muy ndaw si. Ma ne ko lan la? Mu ne ma yow paa yëpp bàyyi nañ jàkka, yow ngay jaay dëgër fit, feebar dafa am, toogal. Ba ma yeggee lu ma ko def du ko nettali kenn. Gis nga kurus bi.
Jigéen nag dañ koy suturaal.
Ñàkk fulla nag fii la commencé.
Lu gën a ñàkk fula si paa yi tamit.
Moo ngi nii paa bi. Yow yaa nar a bon.
Waaye ñi ñaan la.
Yaa
nar sànq ba léegi maa leen di jàmbat sax. Maa leen di jàmbat sànq ba léegi, kaa leen toog.
Yaa nar a bon yow.
Waaw, lu xew? Mbaa jàmm?
Yow lan moo la tere julli si?
Ah.
Sama xamul lu la Tee.
Imaam. Imaam, jàkka jàkka dinaa fa gëj imaam. Imaam, xale respecté ñu kenn. Respecté ñu kenn ci jumaa ji. Imagine sàppe yi, kii bu taxawee, kii taxaw nee.
Sëriñ si nee na mag ñi nañ jéggal ndaw ñi.
Waaw, loolu dëgg la tamit.
Ndax seen mag ñi mën leen a
Loolu dëgg la, waaye tamit ci jàkk ji tamit gars ñoo war a respecté sàppe yi, parce que Yàlla foofu lay xool pour jéggal ñu suñuy bàkkaar.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Jàkka ji léegi benn xale ñëwatu ko, man ak imaam rek a fay nekk di julli.
Su may jiite mu su ma noddee fajar mu noddal ma 2 heures.
Ah, waaw, baax na, waaw, baax na.
Gisatuma kenn. Yow yaa fa nekkoon di nodd 5 heures.
Kaa leen toog, waaw, kaa leen toog.
Imaam, mais père Diédhiou nekk fa di ma noddal timis. Des fois gee ay.
Waaw, kaa leen toog, waaw, kaa leen toog.
Ok, dinañ toog, mais li ñuy gën a indi si loolu la ñuy waxtaan ak yow.
Waaw, toog leen, toog.
Yàlla baax.
Boy Ndiago.
Waaw.
Boy Ndiago, bàyyi temps bàyyi nga ma de.
Ah, bàyyi ma la sax.
Non bàyyi, loolu laa gis de bàyyi.
Ah.
Mais booy, mere naa trop booy.
Waaw.
Ngeen war ba woori booy te booy nga laxi mooy ma si booy.
Ah, c'est que ñun si koor ak seen koor moom bokkul moo tax.
Waaw bàyyi, loolu di si dara bàyyi, man nga laxi bàyyi dafa ma yow xam nga ne bàyyi yow nu ma mel si nga lax.
Ah, ñu ne Macky Sall ren moo ñu tere defal ngalax. Moo tax ñu defal ngalax.
Ah, kan mooy Macky? Kan mooy Macky? Waay Macky waay.
Ah, moom moo ñu tere defal ngalax moom.
Waaw tamit Macky tamit nañu bàyyi ñu œuvre.
Ah.
Ñoo war a bàyyi ñu œuvre, œuvre, xam nga luy œuvre yow?
Waaw.
Œuvre.
Waaw, fu nga jëlee yaa ngi right na ko jëlee right.
Nante nga yow.
Ah, mais sa papa yow bàyyi ngeen wooroo.
Kan?
Sa papa.
Sama papa moo ma ne bu ma woor, man damaa feebar nii, xam nga bàyyi yow xam nga loolu sax. Damaa Waaw.
Ah, feebar moo tax wooroo. Waaw.
Mais booy nu may gisee nii man mosuma ragal koor.
Ah.
Non, ragaluma koor.
Waaw, gerte meer bi nag neex na moom.
Trop sax.
Ii, meer bi man meer bi su ma laa gën a gerte sangoor.
Billaay, xanaa gisoo man ma si rey sama bopp laa la wax.
Ah.
Waay.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu wér.
Yow. Yow xanaa gisoo ma?
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu père.
Dëkk ci jégalu bañ a tooñoo ko gën.
Mais père, maa ngi jégalu loo bëgg tamit père foofu maa ngi jégalu.
Mais waxuma loolu, yow sa xale bi sa baat bi macha Allah moom maa nga doon déglu ci ginnaaw de.
Waaw gaa, gis ngeen dañuy jàng nii rek, dañuy jàng rek.
Yow moom foo nga jaar jumaa ji, ñun soxla nañu ku mel ni yow.
Waaw, dinaa fa jaar.
Ku mel ni yow moom soxla nañu ko lool.
Dinaa fa jaar.
Ci jumaa ji.
Dinaa fa jaar.
Ok. Mais boo demee nga raxas sa tànk yi.
Morom ma xal baax.
Neexul ba neexul moom gerte neex na neex na.
Kon meer bi gerte lay def meer bi.
Mais bii kay.
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kii di Boy Ndiago.
Ah, man la kay.
Oui.
Waaw père.
Oui, li nga gàddu nii sa loxo bi lan la?
Non, lii Boy Ndiago moo ma ko jox rek, daa am benn affaire la rek.
Oui, yaa ñàkk jom. Oui, fii laa taxaw yëngu ni fii ngay lekk gerte caaf. Oui, yaa ñàkk jom dëgg.
Père, man damaa feebar, sama papa moo ne ma bu ma woor.
Mais am nga 70 at nga ne mënoo woor.
Man damaa feebar, sama papa moo ne bu ma woor nga ne ma woor.
Oui, bàyyi tappale.
Loolu fu mu am?
Waaw, yéen sax ani seeni masque?
Ah. Non, fële nga masque moom.
Yéen xanaa yëgoo leen feebar bu nekk ci dëkk bi? Xaw ma coronavirus, xaw ma virus. Yeneen takk ay ni masque di raxas seen loxo yi jafe ay 1 mètre lagal na leen.
Père, man affaire yooyu yaa koy kii de, waaye kii wu ma ko.
Yow nga ne sa baay Diop moo ne la bul woor.
Waaw.
Sa baay Diop moo la ko wax.
Moom moo ne bul woor.
Yow lagal ñu dem sax.
Ay père, yaa ma gay.
Ak sa son.
Père, yaa ma gay, yaa ma gay. Père, yaa ma gay. Père, yaa ma gay, yaa ma gay, père, yaa ma gay, noppi. Yaa ma gay, père, baba.
Bu ñu demee sa baay Diop dinañ wax ak moom.
Baba, baba.
Ay noppi.
Baba,
Père Dieng, bàyyi sama doom ji. Lan la koy jàpp nii? Ay, baal na ko, baal na ko.
Ah, ma bàyyi xale bi.
Bàyyi naa ko.
Mu may gaañ, mu may gaañ.
Lan la lu xew?
Bàyyi naa ko.
Lan moo xew? Doo lan moo xew? Expliqué ma.
Nga sa doom ji wéer. Fii laa ko fekk moog Boy Ndiago.
Waaw.
Ñu yor seen gerte caaf di lekk.
Nga defur la.
Yow wéer sa baay loolu
Yow yaa ñàkk
Yow yaa ñàkk jom yi, xanaa ne ko si weeru koor.
Yaral sa doom bi, yaral sa doom bi nga def moo ngi nii.
Yi xanaa ne ko si weeru koor.
Lépp ci moom la.
Ah oui.
Man dama tëb fële.
Nee naa la nga bàyyi booy njaago, booy njaago boo àndee ak moom doo woor. Bàyyi booy njaago fii.
Mais c'est honte.
Yow da nga ñàkk jom fii, yow da nga def doo woor.
Pour ngeen kanam yi ngeen mën a duggee.
Yaa
Yow nga dem yow bu war a wax.